لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم. إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما.
Jàkk moo ca raw. Jullit ci jàkk lay defaroo. Jàkk foofu lay laabalee xolam, foofu lay defaree ngëmam, waaye foofu lay miine li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Foofu lay xamanteeg ay mbokk jullitam, foofu lay miinante ak ñoom, foofu lay ràbbe sax ay relation yu dëgër a dëgër yu am solo digganteem ak mbokk ya nga xam ne ñoom lay dajal ca jàkka ja. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ne cëpp Madina, bokk na ci jëf yi mu njëkk a jëf mooy taxawal jàkk, ndax xam njëriñ li ci nekk ak rôle bi nga xam ne moom la am ci biir société islam. Kon jàkk dafay defar société bi, waaye dafay yar doomu aadama yi, day laabal bakkan yi, naka noonu di sellal ruux yi, di yokk ngëm yi, waaye di tax ñu bari lool li nga xam ne mooy tiyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki julli ci jàkk ca mbooloo ma ëppale na ki julli moom dong 20 daraja ak juróom, 20 daraja ak juróom. Kon loolu différence bu rëy la. Loolu la muy tekki mooy ne ki julli ci jàkk, yow mu jullee sa kër, benn julleem képp ëpp na sa juróomi julli. Ki jullee ci jàkk, yow nga jullee sa kër, ki jullee ci jàkk ji benn julleem képp moo ëpp sa juróomi julli yow mi jullee sa kër. Kon kooku bu fekkee ne da ngeen di rawante, yaakaar na yowmal qiyaam bootul doo ko sax seen, ndax dina la ëpp tiyaaba lool. Moo tax nañu fexe di ñëw ci jàkk ji di fi jooxe li nga xam ne mooy suñu julli juróom. Waaw, jàkk place la boo xam ne képp ku jullit war nga koo miin, war ngaa miin jàkk, nga saxoo ko, nga dëkkoo ko, bari loolu li nga fay jaabante. Waaw, am na ci jullit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ay jàmbar lañ ci. Jamono yële ca gannaaw dañuy waxtaan ak benn magub lislaam mu ñuy nettali ca bitim réew fa mu nekkoon, fekk ñu doon wax ci farlu ci dem jàkk. Waaye mu nañu gis na fa ay nit ñoo xam ne bu ñu naree dem jàkk, su fekkee ne gis nañ ne tardement sax xej na ci, ndem fa ñu jóge dafa sori, jaral na leen ñu luye oto boo xam ne lañ koy fay ci xaalis daanaka dana sakkan ngir rek fekke ji julli mbooloo ma. Ndax xam ngeen ne am na ci réew yoo xam ne jàkk yi jege yaa tawul, mun nga dëkk foo xam ne day sori lool jàkk, nga xam ne sa digganteeg jàkk sa pour nga dem fa foog nga jël oto, wala boog di nga dox ay kilomètres yu bari. Loolu am na ci. Am na ci ku mu nettali koo xam ne nee na fa mu dëkk na mu soree ak foofa na muy sedde, waaye heure boo ñëwee fajar ci jàkk ji, ci bunt bi lañ koy fekk mu taxaw. Maanaam ki war a ubbi jàkk ji bu ñëwee daf koy fekk ci bunt bi mu taxaw, te fu sori lay jóge boole ko seddaay bi. Kon nag yow mi nga xam ne dangaa dëkk sa digganteeg jàkk ji nekk ay mètre wala mu nekk benn kilomètre wala sax motul kilomètre, kon wax dëgg Yàlla amuloo benn ngant ci ñàkk dem jàkk ji. Bu dee beneen ngant bu lislaam maye àndul ak yow, la jaadu mooy nga dem ca jàkk ja Di fa joxe say julli juróom. Jàkka dafay jox jullit li nga xam ne mooy melokaanam. Dafa bokk ci li nga xam ne day identifier jullit bi, di wane ne kii jullit piir la, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxe: innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Waaw, daf koy identifier, wane ne kii ku gëm Yàlla la, jullit la. Yàlla nee na képp koo leen gis muy dundal jàkk, kooku gëm na Yàlla subhanahu wa taala. Lu bari ci yiwu jullit ñi dafay soxe koo ci jàkk yi, ndax mbooloo yi ñuy daje ci jàkk yi dañuy mujj nekk ay wollare, nekk ay xarit, nekk ay am si jàmm, miinante, xamante, ba teraanga bu nekk mun a dox seen diggante. Képp koo xam ne si nga aajowoo sax ñu taxawu la, mbooloo jàkk ji taxawu la, lépp lu xewit mbooloo jàkk ji am ci li nga xam ne mooy taxawaayam. Kon bari na ci ay maslaha yoo xam ne jàkk daf koy jural ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Waaye bokk na ci li gën a am solo ci wàllu jàkk mooy lu jëm ci wàllu sàkku xam-xam, nga xam ne léegi tumburanke na lool ci suñu jàkk yi, ndax lu bari ci suñu jàkk yi nit ñi dañuy julli rek dal di génnaat, te fekk jàkk taxawaayam ëpp na loolu. Boo gisee tey nit di julli ci jàkk ba motal 50 at wala 60 at, soo ko laajee lenn ci masala yu oyof ci lislaam, mu am jafe-jafe pour mun ko tontu. Li tax loolu mooy lu bari ci suñu jàkk yi taxawuñ ci taxawaay bi nga xam ne mooy seen taxawaay dëgg-dëgg, maanaam taxawaay bi jàkk ji war a am ci jàngal jullit ñi, xamal leen seen diine, di leen leeralal seen jaamu Yàlla. Lu bari ci jàkk yi taxawuñ ko, ndax nit ñi dañuy julli rek bu ñu noppee génn, waaye taxawaayu jàkk ëpp na loolu. Jàkk école la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi nga xam ne ñoom la nekkaloon, amul beneen école bu mu leen doon jàngale lu dul ca jàkka ja. Moo doon université bi, moo doon école bi nga xam ne ci la formé ñooñu nga xam ne génération yoo lañu boo xam ne beneen génération bu mel ni ñoom amu fi te dootu fi am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen formé ca jàkka ja. Kon jàkka warta yem rek ci julli, waaye war na nekk jàngukaay ñu fay jàng xam-xam, war na nekk place boo xam ne dañu fay defaroo, di fa yokkee li nga xam ne suñu xam-xam. Waaye béréb la itam di béréb bu diisoo. Moo tax jàkk bokk na li muy jàngal jullit bi, daf koy jàngal diisoo, ndax boo fi ñëwee kat, liñ fi def yaak ñi fi nekk yéen a ko bokk. Bu ko defee ñu koy teg ci diisoo ak waxtaan, seet li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ak li mu gërëm, loolu ñu def ko. Def lay jàngalit ne yow ak nit ñi yéen a yem, maanaam li ñu tuddee égalité, musaawaat, jàkk def koy jàngale. Moo tax boo ñëwee ci sàppe bi, ki am ak ki ñàkk, ki nga xam ne kilifa la wala ki ñu yilif, ñoom ñëpp ñooy bokk sàppe bi taxaw. Waaw, ku weex ke ku ñuul ki, mboolem yi nga xam ne day xaajale suñu diggante bu ñu duggee ci jàkk ji, loolu day dal di maasalew, ñun ñëpp ñu dal di yem. Kon ñun ñëpp nañu yeme ci nekk ay jaam ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci li ñu jàkk di jàngal, di ñu xamal ne la Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu jàkk def ci koy jàngal, waaye daf koy dëggal. Kon mbokk jullit ñi, lii mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañ ko jiital, incha Allahu taala, di ci soññ suñ bopp, di soññ suñ mbokk jullit, waaye di ñaanal bu baax a baax mbokk mi ak képp koo xam ne yaa ngi jàppalanteeg moom ci liggéey bi, waaye di ñaanal mboolem xeetu lislaam. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu yokkute, yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla sàmmal suñ diine, yal na Borom bi subhanahu wa taala nangul ñu koor gi, nangul ñu jaamu Yàlla yi, te Borom bi subhanahu wa taala jéggal ñu suñuy bakkaar. Yal na Yàlla xiir ñu ci li nga xam ne mooy jaamu ko, jaamu boo xam ne dafay ànd ak di ko wéetal, waaye jaamoo ko itam ci sunna yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Fastaghfiruhu innahu huwa alghafur rahim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أيها المسلمون، gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu jéemal leeral suñu kemtalaayu kàttan ci xutba bii nga xam ne moom lañ bugg a laay suñu bopp biir, laay leen ko biir. Xutba bi buñ ko doon tënk, dañ koy tënk ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy mu wax ñu njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci julli ak buñ ko sàgganee lañ lañuy jural ëllëg. Ñaareelu tomb bi mu leeralal ñu jullik jumaa li ci nekk ci ngëneel ak buñ ko sàgganee lan la ñuy jural. Mbokki jullit yi, nañu xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa yoonal ci jaamam yi jaamu Yàlla ngir ñu mun koo jege. Jullit bu nekk dafa am aajo lool ci nu muy def ba jege borom bi tabaraka wa taala. Ci loolu la ko borom bi tabaraka wa taala tegalee ay farata yoo xam ne daf koo wax ko war di jooxe, ak ay sunna yoo xam ne muy doxalin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay nawaafil yoo xam ne daf koy jokkee ay jaamu yàllaam gannaaw bu jógee ci farata. Ci loolu muy jokkee farata yi, joxe farata yi, teg ko ci doxalin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yokk ay jëfam ci ay nawaafil. Naafila mooy ñuy dolli gannaaw farata yi. Loolu dafay tax mu am ngirmaande borom bi tabaraka wa taala, mu am dund gu neex fii ci àddina, am taraanga ëllëg. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Nañu xam ne àddina bii ñu nekk di fi dund du mooy jubluwaayu jullit. Jullit yée mébétam, bëtam li muy xool ëpp na àddina. Suñu bët wala bëtu jullit bu nekk, bu fekkee gis-gisam ak yëngatoom yow da ko yeme ci àddina, kooku dañuy wax naan ko tuuti bët la, gisam réyul. Dund goo xam ne lu mu yàgg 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 munoo fee def 100 at, wala soo ko fi defoon xam nga dootuloo fi amale te kenn njëriñ. Boo jëlee sa dund gi genn wàll gi nga def ko pour loolu taxaw, bu fekkee am nga xel dañu jàpp ne amuloo xel. Moo tax gis ngeen bu ngeen di jàng ci alxuraan lu bëree bëree bëri, Yàlla buy joxe misaal ci ñuy bàyyi jëfandikoo seen, buy joxe misaal li gën a bëri afalaa taaqiluun lay wax. Li bëri na loolu mu koy wax. Kon àddina jaaruwaay la bu ñuy jaar ngir ñu dajeeg teraanga ji nga xam ne moom lañu Yàlla teral. Saa Yàlla li mu yor ci teraanga xejul ci àddina si ab jullit, lu tuuti la. Ndax fee boo demee da ngay dund dund ba faaw, fii sa dund dafa am fu mu yem. Kon àddina bi jaarukaay la ngir ñun dem àgg ci suñu hadaf, suñu mébét, te mooy dugg àjjana. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon mbokki jullit yi, nañu góorgóorlu lu ñu mën si taqoo ak ragal Yàlla. Te ragal Yàlla kat du dara loolu mooy def li mu la sant, li mu la tere nga bàyyi ko. Jeex na tàkk. Góorgóorlu xam yi la Yàlla sant nga nekk ci sa kemtalaay kat, yi mu la tere nga bàyyi ko. Moo tax ñu jël julli mu nekk jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Mu nekk nga xam ne bi ko borom bi tabaraka wa taala di jox yonent bi salaa sallam, daf koo oo ba ca moom. Yéen ñëpp jàngeel al isra wal mi'raj. Jaamu Yàlla yëpp Jibril dafa ñëw wax ko fi yonent salaa sallam, waaye bi julli jotee dafa oo ba borom Yàlla, dafa oo salaa sallam mu ñëw ba uy si ko. Moo tax borom xam day wax naan julli as-salaat wa as-sila, li nga xam ne mooy buum gi lay jokkale sa diggante ak sa borom. Boo ko daggee rek dagg sa diggante sa borom, ndax moom ca kaw la jógee. Kon boo nekkee fii di jokk buum gi, yaa ngi mel yaa ngi jokk sa borom tabaraka wa taala. Mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne du la wàcc mukk ba ngay génn ba fii ak yaa ngi sa xel. Jaamu Yàlla yi si des yëpp boo ko mënul wàcc na la, wala am na loo koy remplacer ba mu des julli. Boo mënta or mun nga joxe dara, soo mënta aji Màkka waru la, boo amul alal azaka waru la, waaye julli moom da nga koy julli rek, wa'bud rabbaka hatta yaatiyaka al yaqin. Kon war nañu yees beesalaat suñu xel, xam lan mooy julli, itte gi nga xam ne am na ko ci lislaam, Ak buñ koy joxee ci waxtu wala luy jural ëllëg. Borom bi tabaraka wa taala dafay wax naan wa aqimu salaata wa Aatu zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah inna Allaha bima taamaluuna basir. Yàlla nee na na ngeen saxawal julli yi juróom, génne azaka, te xam leen ne amul lenn lu ngeen di jiital ëllëg loolu bu ngeen demee di nga ko fa fekk ci baax. Kon nag bàyyi julli wala yéexee waxtu wi mu ngi bokk ci bàkkaar yi gën a màgg. Dafa am bàkkaar yu rëy yoo xam ne tuub rek moo leen tax Yàlla jégal la ko. Am bàkkaar yoo xam ne mun nga koo def te xamuloo ko, mun nga def benn jaamu Yàlla bu ndaw Yàlla faral la ko ci. Kon bàyyi julli mu ngi bokk ci bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi. Julli mooy màndarga gi tekki na waa ji ab jullit la, su ko bàyyee nekkatul jullit. Julli mooy ponkum ñaareel bi nga xam ne moo taxawal diine ji. Yéen ñëpp jàngeen buniyal islaamu ala xamsin, julli islaam ñu ngi ko tabax si juróomi kenu. Ba bu njëkk mooy gëm Yàlla, te sa tegu mooy iqaamu salaat, saxal julli. Kon même yonent yi fi jaaroon yëpp kenn ku nekk da nga daan julli, da nga daan ñaan it Yàlla jàppale sa njaboot ba ñoom ñu nekk si julli. Kon yow même yow mi dem jàkka ji, yow mi góorgóorlu di julli, ñaanal njaboot gi itam Yàlla teg leen si yoon wi, parce que ñaan mu ngay la xam ne mooy gunge doomu aadama bi. Yonent Yàlla Ibrahima, rabbi ij'alni muqima salaati wa min zurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ma nekk kuy saxal julli yi juróom, man ak sama njaboot, te nga nangu ñu suñu ñaan. Mbokki jullit yi, ñu ngi ñaax suñu bopp di leen ñaax ci topp Yàlla, ñu ngi ñaax suñu bopp di leen ñaax ci tàkkoo ak ay ndigalu Yàlla, te jéem a moytandiku ay tereem. Yàlla kat dafa farataal su ñun julli comme ni ñu ko waxee woon ci guddig Isra wal Mi'raj yi mu wooyoon yow salaa sallam. Moom julli moomu farata la ci jullit bu nekk. Farata mooy loo xam ne kenn du la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Képp koo xam ne wattu nga julli yi juróom, sàmm wanteeg moom ci li mu laaj, fa ngay laabee ba fa ngay sëlmalee, yow de am nga texe gu rëy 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 yowmal xiyaam. Képp koo xam ne da nga koo sàgganee, sàgganee nga rëy yowmal xiyaam minal xaasirin, Yàlla ñu sàlla musal. Moo tax Muaaz ibn Jabal radiyallahu anhu bi mu ñëwee ci yoon, dégg na yoon salaa sallam laaj mu ne rasul amri al islam. L'islam bu ñu ko doon misaal si ab jëmm, dañ naan bopp bi mooy l'islam, tànk yi ko téye mooy asalaat, li nga xam ne mooy sa njoboxtaan ba ku fa àgg bu loo ko weesu mooy al jihaadu fi sabilillah. Jihaad nag bu laaj ñaari jihaad, jihaad ci bakkan am na, waaye jihaad sa alal dafa am. Ah, mun nañu jël exemple tey ki defar lii ci alalam dafa jihaad fi sabilillah, ndax mu ngi fexe ba jullit ñi am fu ñu dajee di fa jaamu seen borom tabaraka wa taala. Waaw, Yàlla dafa wax inna Allaha ashtara min al mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Qul hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kon alal ni ñuy jihaadee ci suñu bakkan, góorgóorlu teg ko ci siraatal mustaqim, fexe ba baatub Yàlla bi jëm sa kanam, suñu alal itam, parce que ñaar yooyu bakkan ak alal ñoom rek ñoo mën a ànd pour islam dem. Kon mbokk jullit yi, nañu xam ne julli, bàyyi julli comme ni ñu ko waxee woon, mu ngi bokk ci bàkkaar yi gën a màgg. Waaw, mu ne nag julli moomu léeg-léeg nit ki bàyyi ko ba génn ci diine te yëgul la génn ci, ba pare tuddee boppam ab jullit. Am na koo xam ne moom tay xëy dafa tayal julli gi, bu naaj bi tàngee du julli, bu xiifee du julli, buy liggéey du julli, lu muy def du julli, waaye su paree mën na koo fay. Kooku nañ xam ne jullit bu du jullit ba gën, minal faasiqiin, Yàlla insha Allah musal. Waaw, am na liggéey ñoo xam ne tey dañuy wax julli mooy li nga xam ne bu jotee da ngay bàyyi li ngay def nga dem julli ji ba pare, waaye doon damay julli, damay liggéey sama julli ji, loolu kenn du ko wax. Damay xaar su ma paree ma dem julli ji, kenn du ko wax. Bu julli jotee da ngay bàyyi li nga doon def nga dem julli ji ba pare, soo paree nga ñëw julli, waaye doo nekk si li ngay nekk ba pare nga ne xaar ma dem julli ji. Soo ko defee yéen ñëpp jàngee ko, way lil musallina alladina an salaatihim saahuuna, ñëpp jàng nañ ko. Waxul ñi dul julli, ñi dul julli, ñiy sàgganee seen julli, Yàlla wax ne mbugal ñeen na leen ëllëg. Kon ki dul julli fu mu jëm? Ki dul julli fi yéefar bu mu war fekk la, wa murtadun ala diini an diine islam, dafa murtad. Kon nag nañu moytandiku nax yi ñu seytaan di nax ci di yombalal loo xam ne dafa jafe, di ñu jafe loo xam ne dafa yomb. Seytaane daf ñuy nax ci di ñu yombalal lu jafe lool pour nga am ko, di ñu nax ci di ñu jafe loo xam ne dafa jafe lool pour yomb lool pour nga am ko. Nañu moytandiku loolu, na xam ne julli dafa war jullit bu nekk bu am xel mus mu kàllaf, julli du ko wàcc mukk, loolu boo xam yëpp d'accord nañ ci. Yawmal qiyaam bu malaaka yi laaj ñi nekk biir safara lu leen saxal safara, dañuy wax naan Lam naku minal musallin. Maa salakakum fi saqar? Qaalu lam naku minal musallin. Daaw ñu julli. Kon loolu li muy tekki mooy ku dul julli sa dugg àjjana moom bu nu nekk. Mbokk yi, nañu taxaw suñu borom tabaraka wa taala. Julli moomu mooy ndénkaane bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee dénk xeet wi. Asalaatu wa ma malakat aymanukum. Dee leen julli ñi ngeen ëpp féete ëpp doole ngeen yërëm leen. Dee leen julli ñi ngeen ëpp doole ngeen yërëm leen. Lu tax? Parce que julli moo toll noonu ci diine ji. Noonu la def ba mujj kàddam mu dal di uji borom tabaraka wa taala. Barakallahu fiikum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Amma ba'du, ayyuha almuslimun. Mbokk jullit yi, comme niñ ko waxee woon si julli, xam ngeen julli yi dañ koo dégalante. Julli yi dafa am julli farata, am ay julli naafila, am julli nangam nangam, noonu la ñu tegalantoo. Si farata yi ñoom ñu ëpp doole. Ci biir farata yi Yàlla tànnal ñu si beneen farata, mooy farata julli juma. Comme bi ñu tajoo tey jii, julli juma ba fa bokk ci farata yi nga xam ne bu jotee kenn santu la nga julli ñeenti rakka. Tam loolu li muy tekk mooy diina ji du suñu xel lañ siy demee, mais dañ siy demee ni ko borom bi tabaraka wa taala rëddee si làmmiñ yonent bi salaa sallam. Tey jii ku toog sa kër nga julli tisbaar, sa tisbaar boobu wérul, dañ koy xoolaat bu fekkee amuloo ngànt. Tey julli Yàlla tey li mu soxla tey mooy ñu julli ko ñaar rakka kese. Waaw, kon te Yàlla mooy wax ne ida nudiya lissalaati min yawmil jumaati fas'aw ila dikrillahi. Su ngeen déggatee ñu nodd zawal, mooy nodd googu ñu nodd boori une heure, su boobaa bul jaayati, bul jëndati, bul defati lenn lu munti doon, bàyyi li nga doon def nga dem uji, dawal waaxul nga dem uji woote bi Yàlla bi. Mu ne nag ñàkk a dem jumaa googu am na ay atte yoo xam ne borom xam-xam yi teg nañ ko ci, sukkandiku ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ngànt amul, dañoo wax ne ñàkk a dem jumaa te amuloo ngànt boobu itam ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. Ndax dañoo jëlee sallallahu alayhi wa sallam mu ne la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumaat aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim summa la yakunanna min alghafilin. Xeet wi, nit ñi dinañ bàyyi di sàgganee jumaa. Bu jumaa jotee ku ne ko taw lay, kenn ku sa lekk nekk si la neex, ba jumaa ja weesu nga ñëw ne da ngay julli tisbaar. Mu ne buñ bàyyiwul sàgganee jumaa, wala Yàlla dana kaste seeni xol. Mu ne bu ëllëgee ñu bokk min al ghafilin. Xafla mooy li yées ci doomu aadama. Gis nga Yàlla bi muy xas sax doomu aadama yi nga xam ne amuñu kii, muy wax ne lahum qulubun laa yafqahuna, ba aaya bay jeex, fahum laa yafqa la min al ghafilin la ko Yàlla terminé. Ulaik ñooñu dañoo bokk ci nga xam dañoo sàggan. Sàggan mooy ko xam ne yëguloo dara sa bopp, sa yoon yow daal loo mun a def def ko, loo mun a def ko, jàpp nga du la jural dara. Loolu même ci nit àddina dafa am ñu muy dal. Loolu nag ci diine bokkul ci melokaan wi nga xam ne mooy melokaan wi rafet. Yonent bi salaa sallam nee na ku toll foofu ci sàgganee àjjuma, bu àjjuma jotee nga ne sa liggéey ba doo liggéey, li wóor mooy yow Yàlla boo tas na sab xol te minal gaafiliin insha Allah. Mu ne képp koo xam ne da ngaa bàyyi ñetti àjjuma te tey ko, amuloo benn ngànt, te xaawul da nga koo dee rek, su ma nee julli julli, su ma tëjee naaj bi dafa tàng, jumaa ji dafa sori, Yàlla kaste na sab xol, imaan dootu ci dugg. Yéen insha Allah musal. Te xol bu kaste ba imaan dugg ci, borom dina ko rëccu ëllëg. Te wax nañ leen léegi, jullit ba mébétam du mooy dund fii si àddina bi rek, li fi am mu jeex, li fi am da nga ko fi bàyyi. Léegi tey nga bàyyi ko fi, ñeneen doon ko. Benn borom xam-xam dafay wax benn wax bu tiitlu te nekk dëgg. Mu ne yow mii kër kër yi ci àddina, nga xam ne àddina rek moom moo la itteel, tabax nga kër, def nga ci lal bu naa ngay jënd nga jax, tax nga soxna su rafet rafet, oto baa ngi si biir kër gi. Nee na bu la Yàlla nitoo ba nga dund si 40 ay lu rek nga génn àddina. Yaa ngi am jabar, yow yaa ngi génn àddina, sa jabar bi mu ngi ki nga fi bàyyi mu ngi toll si ay fanweer, 40 at, du uti jëkkër. Mu ne benn waaye mooy jógee fële ñëw, xam nga yow 100 000 nga maye woon, ñu takkal la jabar, moom bu ñëwee 1000 francs lay joxe, dem si jàkka ji ñu takkal ko. Yaa jëndoon sa lal bi 100 000, moom du jënd dara, bu ñëwee jaaxaan ci. Sa doom yi yaa leen juróon ngénte leen, moom bu ñëwee yaa ji day wax ne pataay leen seen papa, toggal leen ko reer, nangam nangam. Ndax moom mu ngi bénéfice ci yow. Yow la nga yóbbu ñu ngi lay isaab ba xam dëgg def ko ci lu baax am déet. Kon li nga yor gaawal nga def ci ne waa ji def, jox ko Yàlla ba bu ëllëgee loo ci boo fi jógee it bu dina fekk foofu. Waaw, xeet yi ñuy defee lu baax du lii rek bëri na trop. Waaw, li ñu yor ñun julli si alal, buñ ko génnee woon nanga koo séddoo, kenn dootul xiif, kenn dootul marati.
Kon mu ngi noonu, ñu góorgóorlu ci loolu. Ñàkk a dem jumaa day tax Yàlla kaste sab xol. Bu ko defee santaane Yàlla yépp da nga ciy tayal, lépp lu Yàlla digle da nga koy da ngay dafay yomb pour def ko. Kon lii ci gàttal, heure bi jot na, mooy li ñu préparé woon. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla dëgg ak topp, yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla nangul suñu koor, bañ koo def mu nekk koor gi mujj ci koor yi. Mbokk mi nga xam ne moom la Yàlla xiir mu nangoo jël si li ko Yàlla wërsëgal def ko ci néegu Yàlla bi, li Yàlla diggee ci koo xam ne tabax defalal na ko ab néeg, yal na ko Yàlla defal. Yàlla wax leen wa ana innama yaamuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil axir. Néegu Yàlla yi ki koy dundal mooy ki gëm Yàlla te gëm yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam moo ñu tax a jóg. Bu ñu neexee dinañ fa dem, bu ñu naxee dinañ fa dem, te bu ñu fa demee duñ fa fekk lu li nga xam ne moom lañ fa jiitaloon. Kon kenn ku nekk gaawal nga jiital li nga am balaa ngay uji sa borom tabaaraka wa taala. Loo fi am mu bëri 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 lu mu mut xibal te def loo ko woon fi neex Yàlla, ñeneen ñoo koy jëriñoo, yow nga dem Yàlla li xisaab. Loolu ñu jar a bàyyi xel la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو من التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت ويقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, baal ñu fàttali ñu tur bi ak sant.
Oustaz Alioune Diouf, Oustaz Alioune Diouf.
Oustaz Alioune Diouf, tey ñu ñëw Caritas 3 fekkee si fi ubbiteg jumaa bu am solo. Ñu bëggoon nga ñëw walaatal ñu tuuti rek ci ki nga xamante ne nii moom moo am initiative.
Waaw, mbokk mi de Yàlla rek moo ko mun a fay, ndax dafa def lu rëy, ndax tabax jàkk bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne képp ku tax tabaxal Yàlla jàkk, ndonte sax dafa yem ni tàggu picc, Yàlla subhanahu wa taala dina ko tabaxal kër ca àjjana. Kon jëf ji jëf ju rëy la, ndax ki am xaalisam, lu mu bari bari xaalis am na fu mu ko mën a dugal. Am na ñu ko ëppale foofu te xëy na defuñ lu mel nii. Moo tax ndimbalu Yàlla it moo ci nekk. Bu la Yàlla mayee am-am, may la itam ngëm, may la itam xalaat bu rafet, nga xam foo ko war a dugal, parce que lii kat mooy waajalal sa bopp. Ndax sa alal li nga ci am mooy li nga xam ne danga koo jël, nga jiital ko ci àllaaxira. Kii li mu def nii dafa dugg ci lu ñu tuddee sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya mooy yi nga xam nit kii daf koy jëriñoo gannaaw bi mu génnee àdduna. Nga xam ne seeg jàkk jaa ngi fii, doomu aadama yi di fi dugg, julli ci di fi dugg, di julli, di jaamu Yàlla, tiyaabam da koy di fekk. Même bu dundatul ci kaw suuf, tiyaabam da koy dal di fekk si. Kon nag li mu def nii lu rëy lu màgg la, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla na ko Yàlla nangul, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la doon jàppalante di liggéey liggéey bi, Yàlla na Yàlla nangul leen ko incha allah.
Yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko ci jullit ñi nga xamante ne suñu borom dénk na leen alal?
Waaw, jullit ñi dénk alal nag li ñu leen di wax mooy ñu seet ci kii ak ñi mel ni moom, nga xam ne wax dëgg Yàlla seeni alal diine gi jëriñu na ci, diine gi gis na ko, te itam jaamu Yàlla yu baax itam gis nañ ko. Ñu ngi ci dimbale doomu aadama yi di ci def lu baax. Te alal nag loolu moo taxoon Yàlla subhanahu wa taala di ko joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne ni'mal maalu saalih li rajuli saalih, ne dara gënul alal ju baax ci bu yemee ci loxo waa ju baax. Kon boo seetee ci saxaaba yi, ku mel ni Abubakar Siddiq radiallahu anhu, ku mel ni Ousmane ibn Affan, ku mel ni Abdurahman ibn Awf ak ñu mel ni ñoom, nga xam ne seen alal daanaka lislaam a ko jeexal. Fu lislaam soxlaa woon rek ñu yëkkati seen alal joxe, taxawu diine gi, taxawu jaamu Yàlla yi. Du ñu fekkee coonob jullit te fekk mun nañ koo faj. Kon loolu lay wax képp koo xam ne Yàlla dénk na la am-am, nga waajalal sa bopp, waaye nga liggéeyal sa bopp, parce que am-am Yàlla bu la ko dénkee, def la may loo mun a liggéeyalee sa bopp rek. La banu Israila waxoon Qaaruun ne ko wabtaxi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min dunia. Lii la Yàlla jox ci am-am, ci alal, fàggu ci alaxira, waaye bul fàtte sa wàll ci àdduna. Kon loolu rek mooy dénkaane gi. Ku Yàlla jox alal, dëgg la, dund ci, wut ci kër gu baax ak oto bu baax ngay war ko, da ciy lekk lu baax, da ciy sol lu rafet, waaye nag ngelawaay bul fàtte sa alaxira, na nga ci waajal tamit li nga xam ne mooy sa alaxira incha allahu taala.
Alhamdulilah, jërëjëf yaa Oustaz.
Barakallah fikum, yàlla na Yàlla fay leen. Shukran, barakallah, alhamdulillah.